Ma dara, man duma tooñ, man duma tooñ, man bugguma tooñ, man dama ragal tooñ parce que xam naa tooñ li la ci war a fekk. Mais yéen da ngeen di tooñ. Yéen fan ngeen teg dañoo war a wàcce Cheikh Omar Diagne? Yéen a ko fal. Yéen bu doon yéen la rek, yéen waay waay waay, yéen moo tax lii nag moo leen war a wan ne yéen xamu amoo leen sax kuy maye. Da ngeen am kuy maye. Yéen nee ngeen fii lu fi nit am kilifa diina yeeg ko jox, mais dem leen ci kilifa yi ñu wàccee ko. Dafa jar wax Jomaay ak jara mars, jarul mars. Yéen da ngeen di dégganteeg kilifa yi lu ñu dul dégganteeg ñoom kay, dem leen ngeen wax leen ñu wàcce Cheikh Omar Diagne. Mars boo leen ko defee day mel ni kilifa yi déggaluñ leen di. Ana ñi ngeen di jaamu yéen? Comme dëkk bi ku nekk fii jaamu Yàlla ngeen ne ko lii. Ah, dem leen, damaa bëgg ngeen dem ca ñooñu ci mag ñi wàcce waatee ka yéegalaate ka falaate, ngeen wax leen ne leen nañ wàccee Cheikh Omar Diagne. Jarul mars, loolu jarul mars. Loolu moom boo leen ko defee mooy kiraama bu gën a gaaw. Bu ko defee man mu tuub nag, gëm ni yéen am na beneen Yàlla bu dul Yàlla bii ñuy jaamu ñun. Waaw, bu boobaa man ma gëm loolu, bu boobaa man ma gëm loolu. Gis ngeen, man dem jaamu ji suñu xamb yee sax moo ma gënal seen yii ngeen nekk. Dem ci suñu xàmbale bu yee, dem fa di ko fa kuura ko soowa ko boisson ak yooyu, te soo mi sax dina la jariñ. Te boo jëmee nga jënd sa soow mu far, di nga ci tuur, di nga ci naan. Léeg-léeg nga jënd sa boisson, di nga ci tuuru, di nga ci naan, te dina sedd ci sa put gi sax, jariñ la dara. Ah, ay dem jékki-jékki rek taxaw ci benn bërëb di sànni xaalis rek, soo paree ñu daal di dajale, daal di séddoo. Yow nga toog di waaye di rek ka ngay sànni xaalis ba yëgul tinul ba. Yéen tamit lii yomb na nag de. Yéen 100 et quelques personnes yi seetaan live bi, da ngeen koy tapoter, ngeen partagé ko, tapoter leen live bi. Deux, gis ngeen live bi li muy rëy rëy yëpp, deux partage de live bi am deux partage, te loolu du yoon. Deux partage te yéen xam ngeen ne live guerrière gars yi wóolu Sonko, maa ngi lay ziar frère. Live guerrière gars yi dañ koy signaler parce que man li ngeen di bañ a dégg laa leen di wax. Man Yàlla rek laa ragal. Sànq Yàlla rek laa ragal te gisuma ko. Mais yenn yi ñàkk a respecté sa bopp la ak ñàkk a nawloo sa bopp. Sénégal gi day baax de, Sénégal gi day baax. Li gars yi xeexoon rek la ñuy xeex. Li fi mag ñi baax ñi xeexoon ba tëral fi mbaax, tey yéen ngeen bëgg koo yàq. Yéen a bëgg a yàq liggéey yu mag ñi baax ñi. Léegi ñun la ñuy, yéen la ñuy jàkkaarloo. Liggéey yu mag ñu baax yi moom doo leen ko fi yàqee parce que ay duulkat ngeen. Li ngeen wax mag ñu baax ñi waxuñu ko. Ay duulkat ngeen. Mag ñu baax ñi mosuñoo nattableeg seen bopp Yàlla. Ngeen mun a fen bay bëgg a dee. Ay leen fen, leen wax dëgg, leen dëgg. Senghor a ngi nii, fi la nekkoon lëmbe, nekk chrétien. Mennum Baye Niass moo fi taxaw, Senghor ne kenn du julli, Cheikh al Islam taxaw jàkkaarloog moom ne ko bu mu amati. Vidéo yaa ngi nii di daw. Moo tax Cheikh al Islam jafe na waxal lu dul dëgg de. Mu ne ko mi ne ko naam, mu ne ko dama ne la loolu laa la bu fi amati. Macky Sall fii la toog, yàggul dara mu ñàkk loo julli loo ñun ñëpp. Taba moom bi xam nga Baye Niass sax ajjuma, benn ajjuma la fekkee di ko kaas. Ma moom maam Baye moom Cheikh al Islam benn ajjuma la doon kaas, benn ajjuma. Léegi lan ngeen bëgg yéen? Lan ngeen bëgg? Non, Aline jarul ree de, Jéy jarul ree, Faatu jarul ree. Fii laa leen ne ku ma fi tappatelu laa la wax, dama lay lonk waru jiji, dama lay lonk, dama lay lonk. Kon gaay nañ leen delloo siwaat xel yi, waaye ñu respecté gaay yi te ñu xam ni projet bi ñun ñoo ko teg, amul kenn kuy tax ñuy daw ci projet bi. Yow Pape Seck, sànq dégg naa la, yow nga ne ma laa guerrière, yow moom di nga yàgg ci lambu, doo am jëkkër, doo am doom. Yow da après ngay comprendre, yow comprendre mais après ngay comprendre. Yow man boo ne ma doo am jëkkër, doo am doom, dama naan la amin yaa rabbal alamin, Yàlla bu ma am jëkkër, Yàlla bu ma am doom. Xamoo sax yow su ma jurul lu doy ni yow, jur naa lu la mat. Man dee ma dégg nii may wax rek, man sama taaw li ko manqué mu am 40 ans bariwul de. Sama taaw ay góor Yàlla la am, ay réel, macha Allah, laf cat, Yàlla na leen Yàlla lafal cat te sàmm leen. Doom moom jarumaa jaay, wax dëgg neex Yàlla, sant naa ko suñu borom de, macha Allah. Lamb googu nga may ñaanal nag moom, amin yaa rabbal alamin. Ñàkk duma am jëkkër, duma am doom, amin amin yaa rabbi, amin amin yaa rabbal alamin, amin. Après ngay comprendre yow wéroo li moo leen di wan ne wéroo leen, seen xam-xam dafa gàtt. Yow gis nit lekk, xamoo nit ki nga gis, xamoo noo ko gisee, xamoo noo ko nangamee. Yéen seen xam-xam moo gàtt, dafa cëkk.
Dafa jëkk. Kon dama bëgg bu ñu jógee si loolu, man day la guerre de Sonko bi, man maa défendre Cheikh Omar Diagne, ndax man li may défendre dama ko xam. Cheikh Omar Diagne bu ñu daan dem di rayante ji, bu ñu gëstoo dañ koy gis, moo tax dama koy défendre muy nitu dëgg dëgg. Te boobu wax Macky Sall dëgg yombul woon. Boobu ñii fi toog nii di wax ñu ngi doon maral Macky Sall, waxuñu ko dëgg, mu jàpp ay 80 et quelques booy ray leen ci diggu dëkk bi. Kan moo si wax? Balaa may dee rek ñu naan waaw xeex bi bu ñu kiiwul du ñu am majorité assemblée nationale. Fokk yu Macky majorité assemblée nationale, yéen ñu koy teree am. Yéen ñi fi toogoon ne yéen Sonko du am dara ci réew mi, yéen ñu mën a teree am majorité yéen assemblée nationale. Fii kenn mënuñu fee teree am majorité, te dañ koy am ci kattanu Yàlla, dañ koy am ci incha allahu rabbi, dañ koy am. Loolu force la, force la, incha allahu rabbi dañ koy am, dañ koy am. Amul kenn kuy tere ñu am majorité ci kattanu Yàlla. Kooku Yàlla da koo bind ci arasa kurus yi. Keroog ba ñu Yàlla jëlee réew mi 16 heures mu tàggali ñu ak doome raam yi la ñu Yàlla dénk assemblée nationale. Ay waay sama gars yi, nañ leen dellu si waat suñu bopp ci Yàlla. Fii Yàlla rek a fi nekk, kenn falu fi kenn. Li ñu am nii Yàlla la neex, te Yàlla pour nga xam ne day atte ay jaamam. Ba ñu ñëwee di xeex wet ci combat bi, amuñu ndey, amuñu baay, amuñu sëriñ. Yàlla da doon toog di xool nan la ñuy def ak moom. Ñu jëlaat suñu xel delloo ko ci Yàlla. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi toog nañu carrément Yàlla rek laa yaakaar, te wóolu ko te gëm ko. Déggoo ma de, tey la neex ku ne di xëcc di taaweeku, mu gore lool génn di ziar gars yi. At na amul solo, lépp teraanga la, lépp teraanga la. Waaye moom it fa mu leen gënee mooy Yàlla laa yaakaar te wóolu ko. Mais le problème en est que mooy wóolu ba. Yaakaar Yàlla yomb na de, mais wóolu mooy suñu problème. Wóolu Yàlla mooy lu mu la teg nga tegoo ko. Mooy mu waral ne bu amee lu ko neex danaan alhamdulilah, bu amee lu ko naqari danaan alhamdulilah. Kenn moo ko ko teg, muy buuram, muy Yàlla, keneen tegu ko ko. Moo taxoon yan ba oyof ca moom, métit ya oyof ca moom. Kon réglé leen, ngeen diw seen bopp laalu dugg ci seen loolu may bañ a tudd. Munoo leen a wax a wax a wax ba jaam Yàlla yi du ñu gëm lu ñu gëm. Munoo leen a wax a wax a wax ba duñ défendre Cheikh Omar Diagne. Lan mooy kaa bi? Lan mooy kaa bi? Pourquoi ñun ñuy nekk ay ragal wala duñu wax dëgg? Dëkk bi daal kenn waru fee mun a wax dëgg. Oui, dafa mel ni yow waa APR ñoo la yabal. Kon gars yi delloo siwaat leen seen xel, ngeen xamante ne ak fal moom Yàlla moo ko moom. Waaw, ak fal ak pal, comme ni ko gars yi di waxee, Sëriñ Tuubaa moo yoru pal Sëriñ.